Président Ousmane Sonko mooy jàmbaar di ndaanaan. Non, projet bi nag moom projet bi Yàlla moom. Waaw, projet bi projet bi Yàlla de, barke Alxuraan. Ah, sëñ bi Cissé Lo moo ëpp alal président Ousmane Sonko, moo ëpp alal président Ousmane Sonko, moo ko gën a yàgg ci politique. Mais bi gars yi APR yi ñoom Farba Ngom gisee ne mi ngi dugg seeni garde, di dugg seeni caay ak ñoom yaa xam mbay. Sëñ bi, ñun Cissé Lo bu ci ginnaaw biñ ko fi gisee, ku ñu tàggee woon Cissé Lo du ñu bett. Dañoo xamante dëgg. Mystique dong nga ko waral nag, ay mystique yuñ ko def. Le président Ousmane Sonko de, aw turam yóbbu nañ ko ci armeer yi, aw turam yóbbu nañ ko ci géej gi, aw turam yóbbu nañ ko ci jàkka yi. Marème Faye Sall sax jël na ay nit di leen bakkan bi rek laa soxla. Moo tax gis nga baat boobu mu waxoon ne Yàlla dama koo gëm ba pare wóolu ko. Man jàpp naa ne baat boobu bokk na ci li tax Yàlla jàpp ci projet bi, dëgëral ko. Barke Alxuraanu Karim, jàmbaar la de. Barke Sëñ Tuubaa, boo gisee Cissé Lo mii da ngay xam ne président Ousmane Sonko mii jàmbaar la. Barke Alxuraanu Karim, jàmbaar la te Yàlla jàpp na ci. Moo tax ñun kullu ku di patriote wala nga di sénégalais moom, sant Yàlla moom dana war chaque jour, waaye ñun moom dolli ci liñ ko santoon. Waaw, ndax xam naa ne jéem nañ koo rey physiquement, mënuluñ ko dara, ndax ku jënd 45 milliards ci arme, bal buy rey Sonko ngi woon ci biir. Ndax xam nga li fi yëngu lépp Sonko ko waral. Beneen bi topp, amul buxaaba buñ indiwut, amul buxaaba buñ indiwut, amul arrière armeer yuñ demut, amul luñ rëyul ci ay nag, amul lu ñu rëyul ci ay xar, amul lu ñu rëyul ci ay bëy, amul benn sacrifice buñ defut ngir président Ousmane Sonko bañ a agsi, projet bi bañ a àgg. Mais Yàlla lànk, parce que xar baax a man xërëm. Moo tax ñun dañ war a dolli sant Yàlla bu wér. Waaw, sant Yàlla bu wér, xam ne mbir mii ak meen taaju ko fi. Moo tax ñiy mbëkk naan 2 ans ñu am problème réew mi nangam nangam, yéen a ngi ciy caaxaan. Yëf yi ay caaxaan da ko indiwut. Yëf yi yónni ay nit ñuy wax ci plateau yàqul projet bi. Yëf yi def ay sacrifice yàqul projet bi, parce que moom ngeen njëkke. Li nu mujje Farba Ngom moo paralysé, daa paralysé. Moustapha Cissé ngi dox normal, Farba Ngom a ngi paralysé. Sonko ngi nii, liggéey ngeen ko, def ngeen ko lu ne, lu wëkkutu dërëm xoriwu ko. Waaye sëñ bi, gëm leen Yàlla te jéem a jublu ci réew mi, te alali réew mi ji ngeen sàcc ngeen indiwaat ko ba lañ leen noq ci kaso bi.